Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara, di wax képp ku abonné gul ci chaîne bi nga daal di abonné, bës cloche de notification bi ngir ngay jot ci yépp yu ñuy dugal. Tey nag dañuy ñëw ci naqar bi nga xam ni sénégalais yépp a ko am, muy lu ñaaw li am te nuroogul loo xamante ni lu pare la, lu jeexagul, muy ta fan yi xale yu ñuy rey. Mbokk yi, liy xew Sénégal actuellement nii ñaaw na lool. Bërki démboo Njaay ci Thiès lañu jàpp benn xale, naroon dagg loxo bi, nar koo rendi. Yàllaa ci def sutura, heuram jotul moo tax. Waaye kon xale boobu néewam la ay mbokkam di trouver, mais du ñu trouver waat jëmm muy dund. Bargny it démb ñu rayaat benn xale boo xam ni mi ngi tudd Anta Ndiaye, am 8 ans, ñu ray ko. Mbokk yi, rey nit ci àdduna, ci koom-koomu àdduna, wala ngay am lenn loo xamante ni moo tax nga di ko def ci mbiru àdduna, est-ce que jar na ko? Yow mi tiim nit, doomu aadama comme yow, di ko rey, est-ce que yaa ngi imaginer tey boo tiimoon sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay, fas yéene koo rey, mais yëg-yëg bi nga am ci kooku, ci bi ngay rey kooku noonu, ak yëg-yëg bi nga jàpp ni moom lay am ci mettit ba nga war a faat ba kanam keneen ki ngay rey te doonul sa famille, bokkul ci sa membre de famille, mais yëg-yëg boobu lay am. Naka la doomu aadama mën a xoolee moroomu doomu aadamam, mu am bakkan, moom mu am bakkan, mu am gémmiñ, mu am gémmiñ, mu am bët, moom mu am bët, mu am nopp, mu am nopp, lépp lu mu am mu am ko, nga di ko rey? Te Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala mi la bind, bind ko, reyu ko. Yow mi nga xamante ni ay yu bàyyeekoo ci Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala, yow nga àttana tiim sa mbokk nit, sa moroomu nit ak religion bu mu mënti bokk, di ko rey. Mbokk yi, loolu doy na waar. Te Yàlla nee na: man qatala nafsan fa ka annama qatala annaasa jamia wa man ahyaha fa ka annama ahya annaasa jamia. Képp ku rey benn bakkan benn, dafa mel ni rey nga àdduna bi yépp. Yow nag nga xam loolu ba pare tiim sa moroomu jullit, tiim sa doom moroomu doomu aadama, même bu doonul jullit sax ak fu mu mënti bokk, boroom bakkan la rek, nga di ko rey. Alors que rey bi nga koy rey du dara lu dul poñitu àdduna. Des fois mu nekk ay sacrifice ak yu mel noonu. Lillahi wa rasul, état bu Sénégal nañu jëlaat yeneen mesure ci wàllu rey gi, ndax mi ngi bëgg ëppi loxo. Nañu xoolaat yeneen loi bu ñu teg pour ñu contre li nga xamante ni jamono ji mooy déroulé ci Sénégal. Chaque jour ñu dégg rey nañu diw, bu yàggul lañ fee rey nit, dugal ko ci saaku yu mel noonu. Metti na, doy na waar, doo ci mën a wax sax ndax xol bu jeex. Waaye en tout cas ñu ngi koy mettitlu, di massawu njabootam gi yépp, maanaam ñi fi bàyyi ñëpp, di fameem, yaayam ak ñëpp, waaye ak ñeneen ñi ñu rey ñëpp, ñu ngi massawu seen famille.